Di artu njaboot gi wala sax di prévenir également les Sénégalais, ginnaaw di leen xamal ni président de la République, njiitu réew mi, dina amal boobule tournée sur l'étendue du territoire. Waaye bu ñëwee it, nañ ko daal di rek tertu ni ñuy tertoo gan, daal di koy màggal, daal di koy teg ca kaw a kaw a kaw a kaw. Bu ko defee bopp la tournée économique ba.
Waaw, c'est très important. Gannaaw démb nag, kii di Elimane Dioriñ ji ba mu àddoo jëm ci 10 points yi nga xamante ne maa ngi la ko doon wax démb. Nan lan pétrole beeg gaz bi, comme kay ñu ngi exploité, il va falloir que ñu daal di am benn réseau.
C'est vrai que conseil des ministres bi ni ki démb lañ ko def.
Waaw, parce que dañoo amoon ay gan. Waa Abu Dhabi ñoo fi ñëwoon.
Émirats arabes unis.
Voilà, ñoo fi ñëwoon. Donc bañ fi ñëwee, donc mercredi la woon, mercredi la ñu amoon waxtaan bi. Ñu daal di ko pousse ba jeudi bi, ngir daal di àddu rek daal di ci jëm. Ngi gis son excellence àdduna jëm ci enseignement supérieur bi. Nañu jël dogal yi, donc li amoon bu mu amaat ak yu ni mel. Ñëw na ci santé bi, wax ci moom son excellence, waaye it daal di jël premier ministre, daal di ko remercier ci li amoon ci université bi ak décision yi mu ci jël. Daal di ko waxaat aussi nañu def li nga xamante ni mooy nañu digitaliser mbir yi. Waaye tamit la nga xamante ni moo amoon bu mu amaan mukk, nañu toog waxtaan. Waaye tamit ñu daal di xool ay solution yu meilleure, ñu daal di ko adopté. Ousmane Sonko nag démb, Oumou Khayri Cissé, gis nañ ko mu daal di addu jëm ci 10 points yi. Maanaam la nga xamante ni moom la amale woon ci Émirats arabes Unis.
unis.
Donc nga am dëkkuwaay, waaye tamit li nga xamante ni nga am dëkkuwaay, waaye tamit li nga xamante ni mooy valorisation des mines ak fer. Dégg nga tamit Ousmane Sonko lam ca àddu daal di ca jëm, parce que ñun am nañu li nga xamante ni mooy matière première, mais suñuy matière première dañ ko daan jël di ko jaay tubaab yi, tubaab yi di ko transformer. Bu leen ko jaayee 10 dërëm, ñoom ñu ñëw jaayee ñu ko 200. Il est temps nag ñu ànd ak benn dëkk boo xamante ne wala ay dëkk yoo xam ne ñoom ñoo ñu gën a développé ci mbir moomu, ñoo ñu gën a xam li nga xamante ne ñoo ñu gën a am expérience ci mbir moom, parce que nee naa la Émirats arabes unis, donc ñoom ñoo ñëwee, ñëpp xam nañu ne Oumou Khayri Cissé ci wàllum pétrole, ci wàllum gaz, ci wàllum énergie, ñooñu ci gën a développé. Kon tey bu ñuy lonkool, dañuy lonkool ñoo xamante ne tey jii ñoom am nañu expérience, waaye expérience bi ñu am, buñ ñu ko joxee aussi, dañuy am li nga xamante ni mooy lu tolloo, maanaam partage équitable boo xamante ni day am ci suñu diggante. Donc Ousmane Sonko àdduna jëm ci loolu. Ousmane Sonko aussi àdduna, Oumou Khayri Cissé, daal di jëm ci li nga xamante ni mooy création bu comptoir d'or bi, parce que nee naa la mënuñoo nekk ci réew moo xamante ni am nañu benn Sabodala, di jël suñuy or di ko jëlee foofu, di ko wutal vol direct foofu ngir yóbbu ko ci tubaab yi, ñu dem di ko transformer, di ko togg, di ko indi fii, di ñu ko jaayee lu cher, te ñu am ñoo xamante ne ay artisan lañ fii ci biir Sénégal, mën a transformer or boobu, def ko ay collier yu rafet, waaye collier yu yomb yoo xamante ne tey ci suñuy dëkk dinañ ko mën a Ñëpp dinañ ci am accès.
Ñëpp dinañ ci am accès.
Donc Ousmane Sonko àdduna jëm ci loolu, àdduna aussi jëm ci li nga xamante ne tey moom laa la doon wax, ñu osé di créer, parce que nee naa la Sococim bi nga xamante ne Rufisque la ne. Dégg dem naa benn commentaire mu ni Sococim ñun ñoo koy defar. Si dama ne ñun ñoo koy defar, mais dama ne wares nañ cee defar lu doy loo xamante ne ñun dootuñ jéggati si jiggaani ciment, dañ ciy defar lu doy, dund ci ba pare. Maanaam parce que prix ciment, benn sac mi ngi jar 3500. Tey mënees nañu gën a xool calcaire bi nga xamante ne moo am foofu ci Rufisque, gën ko transformer, boole kook ay ferñeent, gën ci am lu ñu doy ñun, ba dootuñu dem di commander ci ciment, mais ci li ñuy defar ci suñu usine bi nekk Rufisque day doy askanu Sénégal yépp. Waaye tamit bu leen doyee, ñu jël la nga xamante ne tey ji des na, ñu dem jaay ji ko ngir mën ci am ay hôpitaux, mën ci am ay université, mën ci fay bourse, mën ci def leneen ak leneen ak leneen. Ma ne la aussi tasse yi nga xamante ne dañ koy commandé Chine, koor gaa ngi ñëw, ay tasse yu baree baree bari la ñuy commandé pour ñëw dugal ko ci biir réew mi. Te pourtant fi nga xamante ne mooy Kédougou am na li nga xamante ne tey mooy ban boobee, bu ñu ko jëlee, mënees nañ cey defar kaas yi nga xamante ne moom la ñuy dem di jéggaane. Bu ko defee ay carafe, ay yoo xamante ne da nga koy gis ci réewu jàmbur, mu neex la nga jéggaane ko, alors que ni fii ci suñu réew mi kat am nañ ci matière première bi, te ñooñu di ko defar, matière première fii lañ koy jëlee pour dem defare yi ko, ñëw jaayee ñu ko lu gën a cher. Donc loolu Ousmane Sonko àdduna jëm ci. Compagnie sucrière sénégalais bi ma la waxoon démb, bi nga xamante ne mi ngi ci Richard Toll, nee na la bu dara implanté, usine bu implanté woo ci benn dëkk rek, c'est parce que ci benn région, parce que lam soxla dëggantaan ma nga foofee. Donc maa ngi la ko doon wax démb, suukar gi nga xamante ne am na ci yoo xam ne dañuy naan suukar importé, maanaam yi ñuy dem di ko importé. Sénégal mu des na def suukar soo xamante ne umul ñun dañ ci mën a jëfandikoo ba mu des sax ba ñun ñuy jël di jaayee ji. Loolu mooy souverain, loolu mooy nga moom sa bopp ci lépp. Maa ngi la ko doon wax démb, maa ngi naan la protège téléphone yi nga xamante ne lii ci booru géej gi, ci littoral bi, te moom la ñuy jëlee matière bi nga koy defee. Kon fii kenn ëpp ñu tefes. Te tefes gi ci lañ koy defaree. Donc kon mënees nañ koo jël formé ci suñuy doomu réew, suñuy doomu réew di ko defar. Kon protège yi dootuñu demante di ko jéggaane ay Chine, ay feneen ak feneen, mais dañ koy defar ci réew mi, di jox suñuy doomu réew, ba pare la ca des ñu jël ko jaayee ji ko, indiwaat bénéfice bi ci réew mi. Loolu mooy développement réew. Maa ngi la ko doon wax keroog umul. Donc kon tey Son excellence ba mu àddoo jëm ci li nga xamante ni tey moom la wuti ji woon. Bien vrai que ni kaddu yi bëri woon na, bien vrai que ni manipulation bi bëri woon na, bien vrai que ni désinformation bi bëri woon na. Nit ñaa ngi doon wax ci boor bu nekk. Son ex kii di premier ministre Ousmane Sonko ñëwaat na ci loolu, waaye gaz bi ak carburant bi nga xamante ne wàññi nañ ko. Moom Ousmane Sonko dikkaat na ci bu baax a baax, expliqué te di ñaaxaat nga xamante ne tey ñoo nekk ci yenn secteurs yi, ñu nekk ay ministre. Lii Birame Souleye def, ñoom tamit ñu jéem a xool nan la ñuy def pour jaar ci yooyu les tànk. Ousmane Sonko wax na ko démb. Mais umul, Ousmane Sonko dafa wax leneen. Leneen lu mu wax bokk na ci tournée économique bi nga xamante ni son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye warees na koo def, dem ci réew mi, dem ci ñenn ci région yi, dem ci gox yi, ci gox goxaat yi, gën a jege askan bi, gën a xool lan mooy seen priorité, maanaam lan mooy seen ñooñantalu xol. Ci noonee nag Ousmane Sonko mi ngi prévenir ay doomam, comme ni mu ko defee woon keroog ci li nga xamante ni mooy journée des martyrs. Parce que ba Maty Sarr Niang, suñu consort boobu doon addu di jëm ba naan ki doon wutal parrainage Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kooku bañ ko jàppee, askan bi wala sax ña nekkoon foofu commencé woon di yuuxu naan kooku bu ñu dégg turam, kooku waroon leen ko fay tudd. Loolu nag la Ousmane Sonko di bañ. Moo tax umul nañ déglu kàddu Ousmane Sonko ak njabootam gi. La nga xamante ni loolu la leen wax.
D'accord.
Noonu la ko fas yéene defee ba dajale Sénégal yépp. Ñuy ñaan nag ñi nga xam ne ñoom lay président di seet si, ndax recevoir président du lu tuuti, président gan gu rëy la, ñu yaatal ko, def ko visite boo xam ne wala accueil boo xam ne accueil bu mucc ayib la, ànd ak moom nag ci waxtaan ci réew mi, waxtaan ci seeni gox, waaye déglu ko it ci li nga xam ne moom mooy gis-gisam ak yéeneem ak fi mu jëm ak yi muy def ci concret yoo xam ne lu ñu mën a gis la. Loolu ñu jàpp ni lu am solo la ci li ñu tuddee gouvernance de proximité, mooy jege askan wi. Kon ñu ngi ñaan Sénégalais yépp ñu accompagner cette nouvelle dynamique dans la gouvernance. Tournée économique yàgg na fee am, waaye bii dañ ko bëgg a jox un cachet particulier boo xam ne tournée de proximité la, d'écoute, de partage et surtout de concrétisation d'un certain nombre ñëw ci zone.
Amul.
Oui.
Comme ni ma ko Ousmane Sonko waxee, lii nag, maanaam lii mënoon naa ñàkk ci discours am bi, maanaam kaddu yi mu génn démb. Lii lu ci mënoon a ñàkk la, waaye li tax mu dugal ko ci, da caa daal di am ni keroog dafa gis li nga xamante ne moom lañ def te Grand Théâtre.
Te ñeme nañ lu ko raw.
Te ñeme nañ lu ko raw. Tem ñu ñëw, président ñëw, ñu naan ko Sonko di ko sonkoriser. Tem président ñëw di tenir discours, ñu koy am kàddu yoo xamante ne moom lañ koy jébbal. Léegi nag Ousmane Sonko xam na ne moom ci boppam, maanaam li nga xamante ne mooy force publique bi, moom mii moo ko am. Xam nañu ni président fu mu munti dem, ñay ñëw di fekk si président ca fa mu ne, maanaam président ñam yi fekki, xam nañ ne ñu ci ëpp ay njabootam la ñuy doon. Ñu ci ëpp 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 moom la ñuy topp ci wàllum politique. Léegi nag Ousmane Sonko ñooñu lay prévenir, di leen wax ni leen président du lu ndaw, président dafa war a ñëw def tournée. Tournée bi pour lan? Pour ñëw gën leen a jege, pour ñëw waxtaan ak yéen, pour ñëw xool li leen metti. Waaye ngalawaay bu ñëwee, na ngeen respecté président. Loolu la leen bëgg a li mu leen bëgg a wax mooy lii bu ma ko doon wax ni autrement dit que xam nga lan laay wax?
Lan ngay wax?
Bu ñëwee bu leen ko yuuxu. Lii la leen bëgg a wax, président bu ñëwee bu leen ko yuuxu.
Waaye nag kaay ma wax la leen, patriote yi mënee nañ bor bu ne, ndax damaa seetlu keroog ci journée des martyrs ya commencé nañu yuuxu, Sonko jug taxaw, ñu soppi ko ay tàccu.
Moom kay président tournée bi man umul. Xam nga tournée yàgg na fi am comme ni mu ko waxee.
Vraiment, oui.
Macky Sall doon na fi jéem a tourné lu. Mooy ci élection législative ya. Élection législative 2022. Yow tourné woo, tourné woo, tourné woo, tourné woo ba élection yi ñëw, yow nga ne da ngay def tournée, alors que ni woon da nga tourné woo woon, da nga doon campagne bëgg nangu baatu askan bi ci élection législative yi. Xam nga loolu amoon na fi. Macky Sall tournée boobu kenn fàttewu ko.
Tournée économique ba.
Tournée économique bi mu doon def naka te nekkul woon tournée économique, campagne la doon def, mbubbee ko ab tournée. Léegi nag ñu gis ni vraiment ci élection législative yi, maa ngi koy doon fàttali ci jamono jooju, may nan lan vraiment gis nañu président neutre na ci élection yi. Déggoo ko mu wax, déggoo ko mu bind, waaye déggoo ko sax mu def ay tournée. Ci jamono jooju sax da doon voyager ba dénk réew mi Ousmane Sonko. Kon nag ñi ngi doog am président, jamono jooju loolu lañ doon wax. Waaye problème bi mooy président de la république, lan moo tax mu bëgg a def tournée bi léegi nii? Xam nga demoon lu ma for démb. Cheikh Omar Diagne daal ni waaw, yow premier ministre ñu fal la, amoo leen looy def lu dul di wër naan da ngay politique. Ma ne ko comme koy président de la république mooy politique ci réew mi. Astamula ak premier ministre, fu président mën a politique, président boo xam ne du choix askan bi, choix Sonko la, fu mu mën a politique, Ousmane Sonko mën cee politique. Léegi nag programme bii nag dañ koo teg, programme mu lan la? Programme mu tournée la. Lan mooy tournée bi? Maanaam wër ci yenn région yi pour waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom, jege askan bi.
Waa élection législative day waaj a ñëw, wala ñaata jour ci des, wala ñaata at a ci des? Tournée bi moom, tournée bi lu mu doon? Bien vrai que ne mën na ne ah lu mën a nekk la, tournée bi lu mën a nekk la. Loolu bokk na ci programme mu président de la République, lu mën a nekk la. Waaw, léegi ñun mënuñoo xëy suba Cheikh Omar Diagne naan Ousmane Sonko da ngay politique, ñu xëy suba président ne day tourné ji. Bien vrai que ni waxtaan ak sa njaboot lu baax la. Xool lan mooy sa ñooñantalu njaboot lu baax la. Waaye président, ñun dafa mën luñ bëgg te defaloo ko ñu ko. Mooy justice bi nga ñu diggoon, justice bi nga ñu diggoon, nga nekk père de la nation. Fii Yacine Fall mënut a yegg, yow yegg nga fa. Fu Ousmane Sonko mënut a yegg, yow yegg nga fa. Te boobu ba léegi dañ la gis daal vraiment dégg gisuñu benn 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 yoon ñu ni kat président kat ci côté bii boobu moom sentir nañ ni am nañ président de la République boo xamante ne àdduna jëm ci justice bi, ni justice bi li muy doxee nii tànk yi neexul askan bi, kon nag naa jéem a xool li neex askan bi ma di ko def. Dañ la caa gisul. Am benn problème, mën nga ñëw ñu déglu la comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Dañ ko déglu. Su ñëwee ki la seet si moom, bu la waxul dina la jox. Bu ñëwee nañ déglu. Waaye président, lan la nar a wax askan bi? Parce que dafa am ay dige yoo xamante ne ba léegi gisaguñ ko. Dafa am ay waxtaan yoo xamante ne amoon na ci réew mi, mu nekkoon ay promesse de campagne. Ba léegi promesse de campagne yooyu noonu yeggaguñ ca. Loolu moo waral keroog ca Thiaroye 44. Ba mu defee li muy def ba pare tenir discours, discours daaw ba ak discours ren ba amul différence. Benn différence moo ci am, benn wax bu bees lañ ci déglu, muy nañ enquête suuf sa. À part ça, discours daaw ba mooy discours ren ba, te gisuñu ba léegi lam doon xeex daaw mu aboutir. Maanaam prime de guerre yi ba léegi ñëwagul. Waaye ña boomoon tamit ba léegi justice deful liggéey ci ñoom. 365 jours jot na ci diggante bi, te ba léegi gisuñu dara lu ci ay tànki kanam. Mais président, yaa ñu waxoon ne ñu premier ministre bii dafa faible ci constitution bi. Léegi nag damay dem ci constitution bi, may constitution sénégalaise bi, pour yokk ay pouvoir am. Te boobu ba léegi président, yaa ne woon da ngay yokk pouvoir am, gisuñu benn yoon nga yokk pouvoir am. Waaye kay li ñu gën a gis mooy nga gën ko chargé. Au lieu de premier ministre super fort ci justice, premier ministre super fort ci respect, mais premier ministre super chargé lañ gis. Loolu aussi xëy na boo ñëwee dañu ci jox ay explication. Waaye justice bi aussi ni muy doxee, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, justice bi ni muy doxee, te yaa ni woon 80 % justice bi moo ñu koy régleel. Te ñun amuñu satisfaction lu toll ci 1 % ci suñu justice mu réew. Xanaa boo ñëwee da nga àddu jëm ci justice bi. Waaye président, yaa fi taxawoon daan ni dangaa démissionné ci Pastef les Patriotes. Yaa ngi ko amaloon le 3 avril 2024, yaa taxawoon ni démissionné nga. Waa président, yaa ne woon léegi bokkoo ci conférence des leaders, doo jël benn décision, dañuy jël décision rendre le compte. Bu ñuy dajee yow doo ca bokk, parce que léegi membre simple nga. Waa président, yow lu tax kon nga toog ba mu neex la nga ne Mimi Touré mii nga def superviseur? Loolu xam naa ne boo ñëwee aussi di nga ñu ci leeral. Membre simple du jël décision, dañuy jël décision koy wax ko. Waa président, boo ñëwaatee xëy na da ngay àddu cëm ci lii. Diomaye président dañ ko fi tegoon pour jëmbalee ko sa nguur, maanaam ci lañ la waroon a jaaree pour nga nekk président de la République. Waaye Diomaye président, son excellence, Pastef moo ko fa teg. Bu dul woon Pastef, Pastef bu existé wul woon, Diomaye président du existé. Kon nag mu des nañoo jàpp ni Pastef moo jur Diomaye président. Léegi lan moo tax Pastef jur Diomaye président? Ñu def ko appareil pour nga dem ci élection, gagné nga élection yi 54,28 % boo xamante ni Ousmane Sonko moo la ko utal ba nga nekkee ci kaso ba. Ousmane Sonko vidéo ba ci la ko génnee, ngeen génn kaso, Ousmane Sonko bàyyi la ak ful bi, Ousmane Sonko dem jubóole la ak nit ñi ba pare laaj leen ay carte pour yow. Yow moo mayee di son excellence, ñu ne la fi ñu toll Diomaye président amatul njëriñ, nañ ko tas te ngeen teg apte. Lan mooy apte? Képp koo xamante ni tey jii sa loxo set na, ubbil nañ la bunt bi pour nga ñëw dugg. Président, nga lànk ni Diomaye président doo ko tas. Ak Diomaye président bi loo ci nar? Ndax danga cee nar dem ci élection présidentielle? Ndax danga cee nar dem ci élection législative? Loolu xam naa boo ñëwee di ñu ko leeralal. Waa président, yaa ne woon ku sa loxo takk du ànd ak yéen. Mimi Touré mii rapport épinglé na ko président, rapport plus de 2 milliards, te rapport bi mi ngi amee woon fin décembre 2022, début janvier 2023. Mimi Touré ci jamono jooju nangu woon na ba sax defoon ci ak communiqué, gannaaw ba mu ne conférence de presse de def, annulé conférence de presse ba. Gannaaw ba mu utoo Aminata Tall, Aminata Tall def fa 6 ans, Mimi Touré ñëw def fa 1 an 4 mois. Idrissa Seck ñëw def fa 2 ans 2 mois. Ca jamono jooju noonu amoon na lu ñu koy tuumaal, te yow yaa ne woon kuy jàpp sàcc yi ñu ni ko Joomaay, koo leen àndal ñu ni ko Joomaay, kuy régler réew mi ñu ni ko Joomaay. Waaye Joomaay boobu noonu ñu def président de la République, son excellence Mimi Touré mii lu la xiir ci def ko superviseur?
Amoon na nag réponse yoo ca joxe woon. Gannaaw Cheikh Bara Ndiaye nga ni Mimi Touré dafa mouillé la maillot. Président, Mimi Touré mouillewul la maillot, parce que Mimi Touré mi ngi ñëw Pastef les patriotes, mi ngi fi ñëw le 14 mai 2024 ba Ousmane Sonko organisé méga meeting ca terrain bu Akapes, ci la Mimi Touré ñëw. Président, boo bëggee max la Mimi Touré lu mu soloon, yëre bu bula la soloon, robe ñu fant ñaari côté yi, ci robe bi ci dënn bi ñu def ci wax, mu musóoru ñëw, xale yi di ko yuuxoo. Mais ba mu ñëwee, Ousmane Sonko dañuy xale yi bàyyi leen yuuxu gi ngeen di yuuxu Mimi Touré. Waa président, kon Mimi Touré mi nan la muyee la maillot? Président, ma ne Mimi xeexum 2021 jàpp 2024 ma nga ca Macky Sall, ba ñuy boom xale yi di leen rey ma nga ca Macky Sall, ba ñuy tëj kaso yi xale yi, Mimi ma nga ca Macky. Boobu Macky xam nga lu mu ko jiit, lu mu ko dig, dañu ko woon demal campagnal ma Ousmane Sonko mii, demal nga xeex ak ma ak moom. Ci jamono jooju président Mimi Touré woon nee woon na Ousmane Sonko carnet d'adresse fii bu teg xamuñu fu mu ne, maanaam ci Adji Sarr Ousmane Sonko, Mimi Touré kaddu yi ñaaw la ci doon yëkkati. Président, boo fàttee ma fàttali la. Ma ne li tax mu ñëw foofu, xam nga mooy lan? Ba muy ñëw en 2023, Macky Sall moo ni ko ndax naa la du ma la def présidente bu Assemblée nationale, ndax yow tekkatum dil nga, missionnaire nga. Waaw, kon président, nan la Mimi Touré muyee la mayo? Ci ban côté la muyee la mayo? Nga teg ay Aïda Mbodj, teg Mimi Touré, nga ni ki la gënal, nga ni Mimi Touré la gënal. Mimi Touré mi nga xamante ni dañ ni missionnaire la, Aïda Mbodj ñi nga xamante ni dañ ni fédératrice la, day boole kay day tàkkale. Kon di nga ñu expliquer fan la Mimi Touré muyee la mayo, ak Mimi Touré moom ca digg guerre ba, maanaam ca digg ñànkatang ba, ndax Mimi Touré ñëwoon ne indi ñee xam waaw wala déet? Ñun gisuñu ko. Boo ñëwee xëy na dégg ñu ko expliquer. Waa président de la République, la moo tax nga jël décision te waroo koo jël? Xanaa bàyyi woo woon ni da ngay nekk président wu ñëpp. Président wu ñëpp nag, boo ko bëree nekk, da ngay yem ci président bi, mais waroo jël beneen décision, du noonu? Waa président, yaa Ousmane Sonko la ngeen waxee woon ba Ousmane Sonko doon la wax naan la xam nga, xam naa El Malick Ndiaye xam na loolu, du woon ay promesse yoo leen tegoon dëgg ko. Fi ñu tollu tembi, Ousmane ndax gisati na ci boppam administration bi? Ousmane Sonko moo leen chefé, yëg nga ko, lu fa baax moom la, lu fa bon moom la. Waaye lan moo tax waa Diomaye président waaye may wax ak président yaa ngi reetaan?
Ah, man nii.
Président.
Dama mandu rek.
Dama ne.
Oui.
Courant bi ak gaz beeg yooyu bu wàññeekoo, Ousmane Sonko moo nekkoon superviseur bi, moo doon superviser. Léegi ba mu superviser lenteur yi, mu xamal leen ko. Ni leen dee leen def compte rendu. Léegi ci jamono jooju noonu la Birame Souleye góorgóorloo ba lii am, waaye ci ndigalam moom, ndax moo demoon moom Ousmane Sonko dem ci yeneen réew yi ya ñu gën a avancé. Ñu wan ñu nan la ñuy ñi gën a avancé ci wàllum pétrole, ci wàllum gaz, ci wàllum énergie. Ousmane Sonko def loolu lépp ba mbir ma wàññeeku. Waaye président, la moo tax waa Diomaye président remercier wuñu Ousmane Sonko di la remercier? Te yow président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow président nga doo liggéey, yow da ngay toog rek di saytu. Ousmane Sonko mooy liggéey loo ministre yi, ministre yi liggéey jox Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ñëw yëkkati jox la. Yow ci liggéeyu ministre yi Ousmane Sonko di superviser, liggéey googu la ñuy yëkkati jox la, yow nga rendre ci compte les Sénégalais. Waa président, lan moo taxoon Cheikh Bara Ndiaye naan yow Pape Malick Ndour bi nga xamante ne nee woon na Ousmane Sonko bis buñ la woowee wuy juboo dinaa fekk cité kër góor gi génne la yóbbu la. Cheikh Bara Ndiaye nee na moom nga nar a teg pour mu représenter la te fa mu dëkk ci élection législative. Dëgg la wala du dëgg, président? Loolu question la bu ma lay laaj. Waa président, li Cheikh Bara Ndiaye wax ni Mimi Touré bañ la laajee ci moom da nga ni rapport bi dañ ko commandité. Waa kan moo ko commandité? Rapport yi nee nañ romboon na la romb Ousmane Sonko. Fi ñu toll, agent judiciaire des États jox na ko pour judiciaire financier. Loolu tam bëgg naa nga leeralal ma ci fi ñu toll témbe, lan moo ci nekk sa xalaat. Abdourahmane Diouf aussi, surfacturation bi ñu doon wax bi nga ni woon on verra, leeragul sa bopp ba léegi wala leer na léegi? Xam nga fu mu féete wala xamoo? Parce que bañ la ca laajee Cheikh Bara neen da nga ne comme kay dafa nekk en cours daal, maa ngi xool. Léegi li nga doon xool gis nga ko wala gisagoo ko ci kii Abdourahmane Diouf? Loolu tamit du ñàkk ni ci tournée bi di nga ñu ci indil loo xamante ne lu leer nañ la. Waa président, bale ga la maire ba joxoon ni la bale gi kat mooy bale salte gi yépp, parce que dañu ne boo leen gañee, Ousmane Sonko nee na ku gañee war a gouverner, waaye yéen gañe ngeen, waaye yéen gouverner woo leen yéen kese de, am na ñu bëri ñu leen rax. Te maire bi dala joxoon bale ni la bale gi boo ñëwee nga bale tilim tilim yi. Waa tilim tilim yi looy xaar ci bale gi ko? Waa président, keroog ci kii bi remaniement bi ministériel bi, sa bureau gis nañ fa nga def benn vase def ci martyrs yi, maanaam ñi ñàkk seen bakkan ci combat bi, jël bale ga teg ca kaw. Waaye loolu da nga ko fa teg rek pour meubler ko fa, wala da nga war a utiliser loolu pour nit ñi def justice ci ñooñu ñàkk seen bakkan? Waa président, lan moo tax keroog ci journée des martyrs bi demoo?
Dangaa jàppoon wala dangaa demoon Côte d'Ivoire? Ah, am na ñoo xamante ne nee nañ mënoon ngaa délégué, maanaam mënoon ngaa yóbbante fële ca Ouattara. Nee na mënoon nga faa yóbbante, du noonu la moo tax yóbbante woo? Mënoon ngaa yóbbante te dem ci journée des martyrs yi. Waa président, da ngaa baale wala? Parce que foofu noonu ñu fa nekkoon ñëpp kenn baalewul. Te Cheikh Bara nee na da nga simbi mbubu jub jubal ak jubbanti, sol chemise réconciliation. Cheikh Bara li mu wax noonu, looñ ci mën a wax? Dëgg la am déet? Parce que ñun dañuy laaj rek, xamuñu. Président de la République, gisoon nga keroog lañ doon nettali te journée des martyrs yi, gisoon nga Awa yaay tuuti pooj, mooy xale bu ndaw boobu doon nàmp, ñu jël yaayam tëj ak moom ak papaam ak rakkam ak magam. Gisoon nga ko wala? Loolu looñ ci mën a wax fi ñu tollu tembe? Gisoon nga ñi nga xamante ni dañ doon am ñaari tànk di daw, fi ñu toll mënatuñoo daw, bekke lañu yor. Ñooñee ñëpp nekkoon ay nit yoo xam ne dañ leen a tegoon injustice ci jamonoy Macky Sall en tant que président de la République. Ñooñee loo nar ci ñoom? Waa président de la République, gis nga Mati li mu nettali lépp ci jaar-jaar lañ ko teg. Maa ngi moom ñoo nekkandoo woon camp pénal, 2 atu kaso yu manqué la tëdd, ñu yàqal ko lépp luy activité. Ñooñu lan la justice di xaar ci ñoom? Mère Awa, mère Awa dañ daan tàngal ndox di ci dugal tànk yi ndax mënul woon a dox, dañ koo fekkoon manifester këram. Mère kii tamit, nu mu tuddante sax, honorable bi, mère Amy Dia, da daan feebar chaque jour foofu, da daan feebar chaque jour, da daan jël sax ay garab pour mën a daan, pour mën a lekk. Ñoom loo wax ci ñoom? Ma ne président Pape Malick Ndour, Cheikh Omar kii nu mu tudd, ki ko porté plainte. Non, mooy maa ngi wax man fi ñu toll damay préparer président.
Wallaay.
Maanaam président bu ñëwee, lan lañ li ma ko nar a laaj?
Xam naa.
Moom la ko askan bi nar a laaj. Pape Abdoulaye Touré nee na.
La ma ci jaaxal, dama yaakaar question yi dina bëri.
Pape Malick Ndour moo doon ko dóor. Nee na moo yónni ñu ko dóor. Pape Malick Ndour dem na en tant que témoin, mais ba léegi kenn woowaatagu ko. Kiiguñu, defaguñu résolution de mise en accusation bi. Loolu aussi lan lañ ciy xaarandi fi ñu tollu tembe? Ah président, maanaam quand de question ba ma fi toogee di la laaj du jeex. Léegi comme kay visite de proximité la, pour dangaa ñëw pour jege askan bi, soo ñëwee dinañ la déglu. Waaye lan nga ñu nar a wax? Waa président, lan moo tax Thiaroye 44 nga demoon, journée des martyrs demoo? Te pourtant journée des martyrs, ñooñu noonu ñàkk seen bakkan, ci ñoom nga yéeg pour accéder au pouvoir, pour mun a defal ñii justice. Loolu tamit, loolu lépp ay laaj la, président de la République. Du ñàkk ne boo ñëwee di nga ñu ci tontu, incha Allahu rabbi. Duñ la yuuxu, duñ la yox dara, parce que yaay suñu président, mu neex ñoo mu naqari ñu, dañ laa fal directement, nga am 54,28 %. Fii nii yaay suñu président ba 2029, ñu bëgg ko ak ñu bañ ko, ñu am lu ñu neex ak lu am lu ñu neex. Waaye président, boo nekkee président de la République te lañ doon xaar dëggantaan ci justice gisaguñ ko, ñii ñu war a woo ci réew mii ba léegi kenn gisagul ñu ñëw. Président, bu fekkee lii lépp amoo ci benn solution, yàlla na heure yi gaaw, yàlla na jour yi gaaw, yàlla na at yi gaaw, yàlla nañ nelaw yeewu ñu yegg 2029.
Man de vraiment je ne m'attendais pas à ce que question yi daal di toll nii.
Ah, question yi des na sax de, dafa bari.
Kon jeexul.
Des jeexul, jeexul.
Ah, dama xaw a étonné ci mbir mi, parce que vraiment bu fekkee ne en 2 ans seulement, donc 2 ans yi sax matagul carrément, ñu daal di dajale question yu mel nii yëpp, te amaana sax la nga koy laaj ni am na ñoo xam ne am na ñeneen ñu ci war a mën a yokk. Bu fekkee ne ci 2 at képp képp question yi yëpp daal di taxaw ndey.
Te question yi des na de.
Bu 5 ans yi di jeex, bu ñu yegg ci 5 ans yi, ñaata question lañ war a mën a am?
Day gën a bari rek, question yi gën a bari, parce que benn Sénégalais bu ne am na question. Sénégalais bu ne am na benn question bu mu posé. Léegi question yooyu nag laay jéem yi ma ci mën rek jox ko ko. Léegi na ñëw, incha Allahu rabbi, ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy xaar. Son excellence ñëw Thiès, son excellence dem Saint-Louis, son excellence dem Touba, son excellence dem Louga, son excellence dem fu mu munti dem. Nañ ko déglu. Dañu xool lan la nar a wax askan bi gannaaw ba lii lépp amee.
Bu ko defee rek, amee internet Allô Sénégal.